Am na yenn kanam yoo xam ne man duñ ma guddal ci làmb.
Ah, Laurent Gomis la tudd.
Wóor na sëriñ kii Roland Gomis la tudd, xam naa ko bu baax a baax.
Su ko neexee mu boole si Etienne doomu njaago bi Saint Jean Christophe la
Yooyu yëpp du ma ko kii.
La ñaameli ko.
Kii dama ko xam. Xam nga kii Modou Mbaye deful dara si làmb, di bëri wax, sonal nit ñi si TikTok bi. Booy dinaa la daan comme li kii wax rek, dinañ la TikTok 4 mois.
Mais nag daa xew de.
Sëñ Fallou rek.
Yee.
Dafa xew de.
Lees waxul te yàlla noppi na.
Dafa xew si TikTok bi. Kii deful dara si làmb, benn combat te ki mu daan jour la.
Modou Mbaye.
Jour la daan.
Koo xamante ne maa ngi moom tolloo nañ at mii bëri arène. Barki leeru alxuraan.
Ñaata at nga am?
Non, nice ay business. Ba ma bëggee bëri arène damaa yokk sama at.
Ah, ok.
Billaay wallaay taalaay.
Ah, bu xale bi xale la.
Kii du xale, kii mag la. Kii moo wóor yàlla kii ba kii dafa yàgg de.
Mais léegi yow léegi yow da ngay Waaw, yow da nga bëgg a xeex.
Yaa ngi dégg. Déglu ma.
Waaw.
Du ma xeexamoo, dama koy duma duma yu metti.
Man mag laa. Lënd fu maanaam lënd lu yàgg fu yàgg lay génne. Kii lënd la.
Kii Modou Mbaye dama ko eenal boo xamante ne la 27 février booy dinaa la dóor dóor yu metti sa kanam bu ndaw. Jadi jadi yow comme jadi jadi rek laa taxawal.
Yaa ngi dégg ñu muy wax ñooñu la daan ay comédien.
Non, dama leen a duma, dañ ma doon yeb si signature bay ba ma leen jàppee.
Allah ji Fàllu ñooñu ak ay millions bëgguma. Du ma bëre ak ñooñu.
Waaye ñooñu ba may bëre ak ñoom boobu yow booy.
Nu mu demee la sax moo tax ma jël kii. Mais maa ngi
Da ngay juum nag, yaa ngi toog naan man Bou Siteu 2013 ba léegi.
Naa la wax leen si yoonu làmb.
Kañ laa dugg si làmb?
Man làmb leen moo ma si dugal.
Waaw, 2016 laa dugg ci làmb.
Jàmbaar yi ñun.
Yàlla
Dégloonte leen na kenn wax.
Man làmb leen ma si dugal, jàmbaar yi tekki, ndax ñun suñuy situation daa métti.
Waaye jàmbaar yëpp a bëgg a tekki. Fii ñëpp ay tekki.
Da ngay déglu boo yow fii laay waxee ngay wax suñu génnee su ma waxee doo wax.
Man aw ma lay déglu, man du ma sa
Comme bul gis média beeg.
Dégg nga lu muy wax naa suñ génne yow ngay théâtre rek.
Yaa ngi dégg.
Ronald, man maa la mën fukki junni yoon.
Man leen moom dugal si làmb.
Lu la si dugal?
Dama la mën.
Barki leeru alxuraan, fu Modou Lo taxee wala Balla Gaye dama fa war a taxaw par force.
Moo man booy duñu ma daan.
Ndax ñun amuñu loo xamante ne daw na sama yaram.
Booy mënu ma yëngal.
Yow wala fees na sama bët.
Kii magam ku la mag sax booy mënu ma yëngal booy.
Man dara dawul sama yaram. Est-ce que yaa ngi dégg?
Booy gisu ko ma naa la épirkil ba nga tëdd nelaw.
Man làmb booy jàppee làmb man jàppee Su ma tekki woon si làmb booy mën a tekki ma bàyyi làmb ndax làmb méttiwul saful.
Da ngay naa la teg lu métti.
Yee, làmb dawul sama yaram.
Soo bëggee ko sunu combat na ko Fall Ndiaye si ñu def ko MMA ku kaawul ñu kii la. Boo bëggee léegi léegi ñu.
Waaw, mais waaw, léegi ok, léegi bu ñu paree.
Démb laa xàcc Kii barki démb laa xàcc ku ba tey moo ngi si air bi wàcceegul daa naaw.
Yow lii laa la dóor ren nga dali fa la ñëwaat di xaxar.
Dóoral ma fay la.
Non, nii laa la def, du ma la dóor waay.
Waa léegi yéen ñaar.
Comme kii doful day
Bu la 27 laa la dóor doo fayu.
Yow boo xoolee kii Yow boo xoolee kii moom, boo ko xoolee entraînement, xel sa xel dal na si moom.
Barki Serigne Touba Mbacke, kii nitu nit nii la mel maanaam. Kii amul lenn loo xamante ne dinaa ko xam man Modou Mbaye dama lay wax loo xamante nii. Modou Mbaye, Malick Ndiaye 37 moo li mu def ci làmb kii def ko ci làmb.
Xam nga man xale laa. Yaa ngi dégg. Yee di entraîné.
Te Malick Ndiaye ñëpp a waxoon mënu ma ko daan.
Ba ma simee ko sama làmb bee.
Da ngay déglu ma wax sëñ bi.
Yaa ngi dégg.
Da ngay déglu ma wax.
Lu neex nga laal ma waxal la Kii moom fekkatuñ ay wax ju bëri.
Kii Malick Ndiaye gis nga lu mu def ci làmb. Malick Ndiaye Yee, man waxuma yow, man waxu Malick Ndiaye laa fi wax. Li Malick Ndiaye def ci làmb defoo ko ci làmb.
Na ma laal coo jubul du ma moromam.
Yee.
Damay laalee suñ génnee du ma laal.
Waaw, bu la neexee nga ne du ma soog doo soog morom.
Mais maanaam laa la wax.
Laurent, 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 yow.
Kii maa tax mu naan ay maam. Yaa ngi dégg.
Dama juum.
Yee.
Wala maa teel a jël tax xamoo ma. Da ngaa juum.
Daa juum xam nga am juum.
War nga ma bàyyi ba sa kanam nga soog maa jël.
Man su ma amoon combat yi mu am du ma ko jël, dofuma na ma cooli di rey du ma ko jël, man làmb moo ma tax a
Yow xam nga kan moo yow xam nga kan nga war a sant? Buuse mii nga war a sant.
Sama yoon newu si. Yaa ngi dégg.
Buuse mii moo tax ma jël la.
Yee, kii suñ mag la tamit xam nga.
Yee.
Waa yàlla na ko yàlla defaral jàmm.
Amiin, amiin,
Yaa ngi dégg, ñun duñ ay noon, ñun ñëpp a far. Yaa ngi dégg.
Léegi li ma leen bëgg a wax yéen ñaar seen combat mooy déjà yéen ñaar da ngeen war a ñëwaat ci 2STV ci yoon dans cette semaine. Ñëw fekk si Bijou Ngoné. Normalement da ngeen di ñëwaat ak Boucher. Ndax moom xaritu Bijou Ngoné la.
Modou Mbaye damaa sonn si ñëw bi, sama paas daa jeex.
Waa xaaral ma def sama appel bi.
Kii tapet la moo
Moo def li may def, yéen a ngi liggéey, man it may leen ma ma liggéey. Semaine bi ñoom ñaar dinañ fi teewaat ci 2STV ci émission Bijou Ngoné confrontation, benn spécial Bou Siteu Laurent Ndiago, parce que combat la bu nit ñi bëgg, mais déglu leen wooteel.
Waa di woote rek, di woo ku si mel ni Kéba Kanté DG bu mag bi, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, ku si mel ni Pape Diouf tamit maa ngi koy woo, di si woo jabaram Bébé Bass. Waaw, ndeysaan Pape Diouf daf may woo chaque jour naa ma dama lay suivre booy dafay xam nga. Kon Pape Diouf maa ngi koy woo ci combat bi ba di ci woo Bébé Bass.
Muxaa.
Waaw, di ci woo Bousse Këcc Bousse moom su ma neexee sax ne du ma ko woo ci combat bi.
Yaa ngeen dil Boucher problème de.
Mooy loolu.
Non, ñoom ñaar.
Non, kii suma mag la.
Yow ñëw waaw, après dinañ wax si loolu.
Waaw, moom su ma neexee sax du ma ko woo, xam nga, di ci woo waa Géejawaay, ku si mel ne Alaaji Naar maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Xam nga, di ci woo ku si mel ne Ahmed Aïdara maa ngi koy woo.
Monsieur le maire.
Waaw, Ahmed Aïdara koo xam ne mooy sunu maire fee secteur, xam nga, moo la tax ñun yàqamti woon nañ mu doon sunu maire.
Ah.
Waaw, moo loolu Ahmed Aïdara maa ngi koy woo bu baax, di ko félicité nag, di si woo Bayde Ba maire Gounass bi maa ngi ko si woo, di ci woo tamit président fans club njaboot gi maa ngi koy woo ci combat bi, ku si mel ni Tafa Yaa, xam nga, di ci woo waa Géejawaay ba, di ci woo tamit Abdou Tall bu xarañ.
Koo xam te ne Modou Mbaye mbër yi, maanaam amul mbër booy dégg mi ko mu naan Abdou Taxan dafa baax baax boo xam te Day jàppale ñu te naan bëgguma kenn du wax tudd ma.
Borom baax la, ñëpp ko xam. Léegi doy na. Waa léegi doy na, doy na, xaar.
Waaw, noonu la demee.
Wooteel.
Yee di waaw, di woo ay laay soirée, man buy kat feeraay laay woo, ñoo xam ne day buuyu. Ba mu waaw, ba mu des suba la ñu jox ma jënd si ay saraxi ndaw. Yee mooy Moomin yu ndaw yu xamul dara.
Waxal, woo leen. Woo leen, woo leen.
Yee di woo tamit xam nga ay laay soirée, ay Formose Mendy. Yee di woo ñoom Ino, ñoom Boo, ñoom Njawar mi ma àndal, ñoom Mbay Siise. Yee ñoom Njool, xam nga di woo waaw képp ku may bëggee ak ku ma bëggewul sax maa ngi lay woo. Yee di woo nante yëpp gaan. Yee di jéggalu ñëpp. Bilaay walaay.
Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow tamit.
Moo waa diaspora bi tamit dama leen fàtte su mel ne waa diaspora bi, ñoom Tony, gars yi, ñoom gars yëpp maa leen di bëggee bu baax, di woo gars yëpp si combat.
Kii woote na, kii woote na li muy Mais Bu Laurent pare waale na de.
Wala kii parewul.
Ah, mbokk yi, combat la boo xamante ni nii combat bu am solo la, parce que ñi ngi wax léegi, ñi ngi naan leen Bijou Ngoné dina leen fi dalal, mais Bijou Ngoné moom dafay koo xamante ne ni combat bu mag bi moom lañ ko tuddee. Te combat bu mag bi ki ñu ko tuddee, mbokk yi, moom it xale la boo xamante ne nii ci bind la tàmbalee. Bokk na ci journaliste yi nga xamante ni Sénégal ci wàllu bind kenn gënu ko ci xareñ, parce que mi ngi tàmbalee la Tribune. Ma xam fa laa ko xamee, ñu nekkandoo woon, ma nekk seen TV, mu nekk Tribune, di fa góorgóorlu ba nekk seen TV, ñëw fa di liggéey ci confrontation.